Jërëjëf mbokk yi ànd ak ñun ci seen fait divers du jour. Ñeel nag benn waay joo xamante ni tey moom xam naa ni waa ji du ma wax turam, waaye mën naa koo dàkkantelee sama cousin Ama Thiam, ndax moom toj toj bu am rek xam naa ne moom faa ma dàkkantelee ko ko, ndax xam naa ni moom yu mel ni du ci rëcc. Ndax waa ji mi ngi dëkk ci diwaanu Mbàkke, di ab commerçant buy wëkki turu AL John. Moom nag di commerçant boo xamante ni xam naa ni Yàlla dimbali na ko, waaye itam nag Yàlla ibbi na ko fa mu nekk itam nag di fa yëngatu ci mbirum jënd ak jaay. Dem nag ba am ci nag ay bërëbi liggéeyukaay yu bari bari, ba sax am na itam nag yeneen bërëb yoo xamante ni dafa teg ñeneen pour ñu koy liggéeyal. Mais xam nga rek ndeysaan li ñuy naan bu la Yàlla may alal boo xamul noo koy defee rek, bu yàggee leneen rax ci. Te alal moom bu ci foo duggee rek yenn saay soit yow nga am ci gàcce mbaa alal ba ndax saay. Loolu moom moo ko dal moom commerçant bii di wëkki turu AL John alias Ama Thiam. Moom ci relation yi nga xamante ni am na ko biir Mbàkke, dafa am benn chauffeur boo xamante ni peut-être ñoom ñaar dañoo xamlante. Xam nga yenn saa yi am ñoo xamante ni bu ñu nekkee ay commerçant wala ay borom xaalis ak yooyu, dañuy am ay seen nitu yu nga xamante ni ñoo leen doxal yenn course yi. Peut-être nag xam naa ni dama yaakaar ni ñoom ñaar dañ ko yàgg sikk, moo tax bile yoon nag waa gi tëgg ko ndëgg sërëx. Ndax moom ci benn waxtaan daal bu nga xamante ni mook chauffeur bi sekk nañ ko, chauffeur bi daal ne ko: "Ah, dinaa la wutal rendez-vous ak benn jongama joo xamante ni xale bu jëkk la, mi ngi biir Mbàkke. Xale bi moom dong moo nekk ci appartement am, moom dong moo nekk ci këram. Soo bëggee mën naa la faa yóbbu nga seeti ko, ngeen yendu yendu bu neex. La ko topp nag xel a koy mottali." Bi mu waxee loolu commerçant bi, moom chauffeur bi, moom Ama Thiam, xam naa ne ci yàkkamteem par rapport ak ni nga ko décrire xale bu jigéen bi rek, mu ne chauffeur bi: "Kon heure sàngam nag ma jël si, ñu ànd dem fa." Bi ko chauffeur bi jël see ñu ànd dem fa nag, mu yaakaar ni moom fa mu jëm bànneex la fay jëlee, fa mu jëm yaataa yimbe la fay jëlee, waaye tamit fa mu jëm itam daal journée bu neex la fay jëlee. Ndekete nag moom boobu am na ay pièges yu baree bari yu nga xamante ni mu ngi koy xaar. Moom daal nee nañ chauffeur bi daf koo jël si, daal di koy conduire ci benn kër boo xamante ni daal da ngay yaakaar ni fii ay nit a fi dëkk. Ndeke loolu lépp moom chauffeur bi daf ko daal di planifié woon. Bi ñu duggee tak, moom chauffeur bi daal dugal waa gi kii nekk ma ko: "Toogal xaar ma ñëw." Fi mu koy naan: "Waa yow, ana xale bi fu mu nekk ak yooyu?" Chauffeur bi génn duggaat ci néeg bi, génnee matraque. Xam nga matraque moom, Ama Thiam ak lu mu am am fit moom, boo ko tegalee moom xam naa ni boo ko laajoon ne ko jox ma sa kayitu kër gi, mu jox la ko. Mu commencé nag di ko dóor matraque bi. Xam nga instant boobu nag maanaam bu nit yoree arme jëmal ci yow, lu mu la wax da nga koy def. Waa ji commencé dóor matraque bi, muy génnee étincelle, xam nga rek comme maas yooyu muy def. Mu ne ko simmeekul. Xam nga nga yaakaar ni boo demee jigéen ngay fekk ak sa imagination, nga ak si gisoo jigéen, waaye ñu génne la matraque. Xam nga kon kooku moom maara day taali, journée am yàqu na. Chauffeur bi génnee matraque bi ne ko simmeekul ni la sa ndey juree woon. Moom commerçant bi mënu ki dara, daal di simmeeku. Chauffeur bi ci caay-caayam ak ci am fitam daal di koy filmer, filmer ko, filmer ko, filmer ko, filmer ko ba xolam sedd nag, daal di ne ko: "Ah, vidéo bi ma yor nii, tant de temps laa la may, maa ngi ci biir néeg bi, duma fi génn. Soit danga may dugalal léegi léegi 2 millions, wala léegi léegi ma tasaare ko ci réseaux sociaux yi, ñu xam ni kat yow nii nga mel."
Boobu chauffeur bi moom moo ko jekku. Commerçant bi commencé woote. Xam naa Ama Thiam moom mun naa wax ni sax woo na Aboubacar Anne ni ko: "Allo, daa am benn maanaam marchandise bu ma war a jëli léegi-léegi Dakar. Xam naa man fii ak ngoon laay dem banque. Est-ce que doo ma dugalal nangam ci xaalis?" Te waa gi daf ko laaj 2 millions, laaj ko 100 000 francs, laaj ko 200 000 francs, laaj ko 300 000 francs, mais 2 millions la ko laaj. Daar daar mbaama tas vidéo yi. Waa gi di woo ay connaissance am, ñii di ko ko yónnee par application boobu nga xamante ni mooy picc bi, ñii itam di ko ko yónnee par beneen application bi. Moom daal dem na, nee nañu ba mu am 2 millions, mu daal di koy jël transféré ko chauffeur bi. Muy lool nga xamante ni daf ko ko laaj comme chantage. Bu ko neexoon nag yem foofu moom chauffeur bi, waaye ak gàtt xelam, ndax instant bi muy naan commerçant bi dama lay yóbbu ci benn jongoma, moom boobu commerçant bi moom préparé na 140 000 francs CFA yoo xamante ni daf ko defoon ci poosam ngir dem noosee ko. Loolu nag mooy kon moom daa pare woon pour noos, ndax 140 000 francs ci koy seeti ret. Xam naa Ama Thiam bëri na xaalis de moom. Ci noos dong nga génne 140 000 francs. Am ñoo xamante ni pour ñu am weer 100 000 francs sax yàlla xam doy na waar. Bi mu jëlee 2 millions yi encore récupéré waale 140 000 francs yi, ne ko demal. Léegi nag da ngay dem noppi. Su ma déggee nga wax benn baat nag mooy moom vidéo yi dama koy tas fépp ci biir réew mi. Ci noonu la moom mi nga xamante ni nag moo di waa ji daal di dem porter plainte ca commissariat urbain bu Mbàkke, ñëw expliquer leen. Xam nga nag dañu naan jàngoro moom boo ko weerewul du faju. Ama Thiam ni leen: "Ah, man kat moom ab ndogal daf maa dal, ndax dafa am benn waay joo xamante ni chauffeur la, daf ma jege loolu, bëri na sax ay course yoo xamante ni yenn saay moom ma ko doon dawalal. Daf ma teg pièce, am benn xale bu jigéen bu ma bëggoon booleel. Loolu nag moom maa ko def, duma ko weddi. Waaye finalement daal dama dem mu génnee arme, donte nag moom arme la wax, waaye waa gi nee na moom matraque la. Moo tax sànq ma utiliser baatu matraque. Mu ne waa gi dafa génnee arme, tiimale ma ko, similoo ma par la force, vidéo ma, laaj ma xaalis ba sax man jot naa ko jox 2 millions de francs CFA." Ci noonu waa gi déposé plainte am. Waaye tamit élément wu commissariat urbain bu Mbàkke nga xamante ni moom commissaire Alioune Fall moom moo ko daal di diriger, daal di nag def seen ay pexe. Police daal ay jàmbaar lañu. Saa yu kaay yi amee moom police moom daf ci jël ndam. Loolu moom nañ leen ko nangul. Ci lañu def nag ay pexe ba xam chauffeur bii di wuyoo ki turu i jaw, toll ci 32 at. Kon chauffeur bi moom itam 32 ans la am. Noonu ñu jàpp ko fële nga xamante ni moom moo di ca këram. Waaye tamit biñ ko jàppee moom chauffeur bi, xam nga 2 millions la laajoon. Moom itam jot naa noosee lenn ci 2 millions yi mu jëloon ak 140 000 francs yi. Waaye fekk nañ ci moom 1 million 492 mille francs CFA, maanaam millions yu teg 80 900 400. 1 million 492 mille francs CFA. Waaye itam nag moom buñ ko laajee xaalis bi foo ko jëlee, jotu koo justifié ndax xamul fan la ko jëlee. Ci noonu nag lañ ko placé en garde à vue, di ko toppee mbirum collecte illicite de données à caractère personnel et extorsion de fonds. Maanaam moom benn daa yor image u jàmbur yoo xamante ni loolu image u personnel la. Kon bàyyi leen di partager ay vidéo jàmbur. Loolu même bu dee da nga jël vidéo jàmbur, boo ko defee ak koo mënti doon, yoon daf lay téye. Loolu yoon daf koo tere ak koo mënti doon nag nga chantage, waaye bu la ci yoon jàppee moom ala kulli alin moom di nga waxaale ak yoon. Kon moom loolu lañ ko doon toppee, maanaam yor image u jàmbur yoo xamante ne amul droit di ko partager fenn. Waaye tamit bu ñaari li moo di topp ci itam nag di laaj xaalis, maanaam extorsion de fonds. Loolu nag moo waral lundi bii yemoo woon ak 29 ci weeru décembre atum 2025, moom mii di Ama Thiam alias AL John daal di defaat déclaration am, wax la nga xamante ni moom moo di ni mbir yi demee. Waaye tamit moom chauffeur bi itam nag jot naa avoué lañ koy toppee, waaye leen rek la ci weddi moo di mbirum pistolet bi. Moom daal kon li ma wax sànq mu di matraque, lool la wax ni que kat loolu la yoroon. Ñu laaj ko matraque bi foo ko sànni, mu ne dama ko bàyyi woon ci benn bâtiment. Alkaate yi jël ko ànd ak moom ci bâtiment bi mu waxoon, ñu àgg fa waaye gisuñu matraque. Ñu defar encore perquisition ca këram ba mu dëkk, waaye gisuñu matraque. Waaye ak lu mënti am moom, même bu dee gisuñu matraque moom, ci la nga xamante ni moo di déclaration itam nag gis nañ ni ko daal moom kon amoon na arme bu nga xamante ni moo tax tey jii mu forcé AL John mi pour mu daal di simmeeku. Ba nga xamante ni nag mbir yi daal dinay buur, moom waa ji ba tey mi ngi ci loxo yoon, te bu ñu moytuwul itam nag daañu ko yóbbu ca kanamu procureur de la République ngir ñu xam dëgg-dëgg, mbokk yi, ana fan la wànnent di mujj ak gëtëm ci li nga xamante ni moom moo di situation bi, mbokk yi. Waaye ak lu mën ci am, lii doy na waar. Xam nga amoon yéene dem seeti jigéen, ñu mokk ñu màkkaru la ak moom, yow gisoo jigéen, ñàkk sa xaalis, sa sutura xaaweeku. Ak lu mën ci am daal, mbokk yi, fii la bët yam. Yéen itam nag dama leen di bàyyi rek itam ngeen joxe seen xalaat ci la nga xamante ni moom moo di sujet bii ni, mbokk yi.